Taraaf bi lëfe nga ci ñoom de. Bàyyi of nag lu muy classé. Ay déedéet, waaye nee nag jox na Baye Mbay Jalaala. Yow looy classé? Yow bu nee la classé, bàyyi of nag looy classé ci fair play? Ah waaye lëfe nga ci miim réew. Waaye ñu ne affaire de Umar City. Xanaa ki joueur Manchester City la? Damay laaj rek, maanaam Baye Umar City mii moom City ji lu ko ah waaye mën naa doon City ji si suñ City di suñ City ak City si réew ma bokkul. Suñ City jàngoro la, City si réew ma dëkk la. Xanaa daa City. Kon damay laaj rek, Baye Umar City mii maanaam dégg naa mi ngi ciy ŋaam. Ah, sama xalaat damaa yaakaar daa gën a fëcc coog am fasul.
Moo ci gën a fës.
Ah, kon na leer, day leer rek. Baye Umar City mii maanaam moom lu ko booleeg City, mënoon ngaa tudd Baye Umar Kurubët de wala Baye Umar Soccet. Barke yow mal xuloo jël ba dégg naa c'est une voleuse de dernière génération. Moom lu mu def ban tëj ko.
Ginnaaw gi ñu dajalee 200, 3000, 2000 maire yi, dajale xaalis bi yëpp bëgg leen arnaqué. Yoon nag am na fu mu ca toll ak ñoom.
Mbaa tëj nañ leen?
Moom jàppal ne condamné nañ ko 2 ans de prison ferme.
Sama xaasu maire moom ku ko lekk tëj rek. Manoo xam naa ma doon juge moom ni may tëjee day waar xawi sax doo ko def. Ah, kon moom il est là juste pour encaisser les maires. Ok, kii dawul xol. Maanaam maire yi taaba taaba ci marché yi di jéngu 10 ak 20 bëggee dimbali seenu njaboot, moom lay tungaañ lekk. Ah kay, moo tax bàyyi juge 2 ans nag xeeb naa ko trop. Juge bi téema ko tëj sax. Ban juge ko tëj? Yow juge ba laay dem tëj ci fair play la science élevée.